Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Emprise. Tey nag mu yemook épisode 6 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Yérim ak Pape Demba nag gis nañu ni dañoo génn rek ngir daal di féexal seen xol. Mu mel ni Pape Demba, comme li ñuy wax rek, nit boo tàmmul di génn, bis boo génnee rek mën ngaa toj toj dëkk bi. Loolu nag tax na depuis keroog mu génn soirée ba tey, xelam ci dem soirée la nekk ak di yaakaar ni rek dina tase ak xale bu jigéen boobu di feccikat bi. Loolu nag la def ba mu génnee, waaye nag fa la mu tombeel rek dalul xelam, ndax rek ay xeexoo la gis ci boîte de nuit bi. Mu mel ni nag moom xamul li nga xam ni mooy réalité boîte de nuit, ba tax nag mu day dem feneen, parce que moom li mu gis rek compatible ak vie wam. Te it nag xale bu jigéen bi mu gis muy xeex ak ki nga xam ni faram ñëw indi fa problème, loolu rek nekkul loo xam ni dal na xelam. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Dago di artiste bi, moom vrai artiste la, waaye nag teg ci itam ku am xel bu yaatu la, maanaam grandeur d'esprit, parce que rek mën fexe na ba daal di reetaan lu ki nga xam ni moo di Marie Thérèse, waxtaanal ko ba xelam dellu si, te saa bu ko gisee rek noonu la fay demee. Mu mel ni ni xelam ubbeekoo ci wàllum artiste bi, maanaam dessin yi nga xam ne mi ngi koy def, noonu la xelam ubbeekoo ci àdduna. Mu mel ni kon artiste mooy lépp, comme ni ko nit ñi di waxee, ndax sa xel day yaatu, te nag lu nekk rek da nga ciy am xam-xam, te loolu sax moom mooy feeñ ci tableau yi nga xam ni ñoo ngi koy peintre. Loolu nag tax na mu daal di xelal Marie Thérèse mi nga xam ni daa jàpp ni yaayam daf ko bañ, ndax xamal na ko rek ni amul benn waajur boo xam ni day bañ doomam, rawatina nag yaay. Mu mel ni kon Marie Thérèse dafa juum ci kaawu yaayam, waaye nag comme li ñuy wax rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan moom moo am. Marie Thérèse dafa xamul, moom moo tax rek mu am comportement boobu ak yaayam. Ñu jàll ci Rama ak Njaga. Ñoom nag dañu naan sax nekkuñ ay frère ak sœur, parce que frère ak sœur lu ci xamoon mooy jàppalante, bëggante, dimbalante. Waaye nag Njaga moom en bi nga xam ni amal na ko Rama tax na nag ba tax na lépp lu ko dal mu daal di koy këpp ci kawam, daal di koy noonoo, te nag lu bon lu nekk rek la koy wax. Li tax Njaga détesté ko nag mooy nee na Rama dafa jël seen alalu ndono daal di ci dem États-Unis ngir tekki, ba pare nag fàtte leen ginnaaw, ndax da leen a waroon a jàppale. Te loolu sax moo tax ba moom Njaga mu daal di tumuranke, daal di dund dund misère bi nga xam ni moom lay dund, te loolu moo tax itam seen frère Abdou daal di génn àdduna. Mu mel ni kon en bi nga xam ni amal na ko Rama rëy na trop, waaye nag moom it nekk na loo xam ni waroon na ko mën a baal, ndax Rama yàgg na di ko baalu. Waaye nag Olof Njaay day wax naan rëccu dina fekk jëf weer. Parfois moo tax fooy toll ci àdduna war nga xalaat bu baax a baax ni ngay doxalee, ndax bu ëllëgee mën na laa sonal ci sa biir vie, te loolu nag moom moo arrivé ki nga xam ni moo di Rama. Ñu jàll ci beneen séquence. Pape Demba nag moom ak feccikat bi daa mel ni Yàlla da leen nar a boole, ndax bi mu changé daal di dem ci beneen boîte de nuit, feccikat bi da ko faa daal di fekk, ndax feccikat bi moom itam jàngoo copain wam daa ñëw fi muy liggéeyee daal di fay indi problème, ba tax moom it mu génn daal di dem ci beneen boîte de nuit ngir féexal xolam. Waaye nag fa mu mujjee neexul, ndax ki nga xam ni moo di feccikat bi dafa jàpp ni rek Pape Demba da ko bëggoon a violer, parce que Pape Demba dafa dem dugg ci duusu xale yu jigéen ñi daal di ko fay fekk. Loolu nag indi fa coow lu rëy a rëy loo xam ni mettre na mal à l'aise ki nga xam ni moo di Pape Demba, ndax moom xamul situation yooyu, tàmmul di ko dund. Waaye Yërim mi nga xam ni mooy xaritam, te moom nag moom xam na genre milieu yooyu, ñëw na daal di régler lépp. Waaye Yërim bàyyiwul tànkam benn yoon. Moom li mu bëgg mooy daal di boole Pape Demba ak xale bu jigéen bi, ndax jàpp na ni xale bu jigéen bi di fecckat bi moom rek moom moo mën a bégal ki nga xam ni moo di Pape Demba. Ñu jàll ci Kaja. Moom nag ba tey mënul supporter Marie Thérèse. Lu ñu naan nag ku xamul rek xamul, loolu moo tax, ndax jàpp na ni Marie Thérèse du nit ku baax, ndax ki muy àndal di Myriam, te nag Olof Njaay day wax naan wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Waaye nag fii moom juum nañ fi, parce que Marie Thérèse ku ne xam na ni mook Myriam bokkuñu jikko benn yoon, ndax à choix Myriam ba buggee dugal si yi mu nekk moom day bañ. Ba tax na nag nit war na xool bu baax a baax ay fréquentation wam, xool bu baax a baax kan lay àndal, ndax ñu bëri mën nañ laa juger ci loolu, alors que nag nit ñi yemuñu. Ñu jeexal ak Yérim. Moom nag fexe na rek ba Pape Demba daal di delloo ji danseuse bi, maanaam déposé ko fa mu dëkk. Waaye nag ki nga xam ni moo di Pape Demba daa mujjee rek mer, ndax danseuse bi li mu ko bëgg a dunduloo rek moom xamul loolu. Loolu nag tax na mu daal di mer, donte nag yóbbu na ko, ndax rek amu ci benn pexe, ndax ki nga xam ni moo di Yérim dafa lal li muy lal ba pare, te it danseuse bi nekk na koo xam ne ku wow bët la, ndax ñëw na rek dugg ci oto jàmbur sans nag ki nga xam ni moo di Pape Demba daal di ci ànd. Kon ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu woye leen di.
Di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.